Moytu leen jigéen ñi. Maa ngi leen koy wax, di leen ko waxaat. Moytu leen jigéen ñi, moytu leen jigéen ñi. Ah, baax na. École yi moom waxuma ay waxam, ndax daa foofu daa yàqu. Waaw, sëñ bi, yow yaa ngi taxaw tiim ay jigéen ñooy jàngal, ñoo xam ne fi ñi liñ sol fii la toll fii. Waaye yow li nga naan da nga expliqué, looy expliqué? Génnoo ci classe boo dem jëm ñibbi.
Jël position dafa jafe.
Dëgg la.
Waaw, ndax léeg-léegi nit moom la fi mu toll nii, wax naa la ko sànq, da ngay seen koo xam ne day dugal vidéo ne TikTok ko supprimé. Déedéet, dañ koo téye ci position, rapport da ko épinglé. Man nag Sëñ Tuubaa du ma nomee boole ma ci 11 départ yi, may xullaaral ba rapport di ma épinglé ñi yor samay dossier. Déedéet, xalaatuma ko.
Dëgg la, dëgg.
Moom kay dama naan xocc jub ci yoon yi, aw fu ma war a aw rek, kenn bañ maa tënk, may génne, ma koy génne nu ma neex ak ni ma ko sentir.
Dëgg la, loolu.
Waaw, loolu mooy féexal.
La kon shafaa kii laaj ramm, ramm lu sax la. Ramm dafa sax, waaye ci ay condition. Condition yi mooy man dal yashfa'u indahu illa bi iznihi. Fokk Yàlla moo lay wax ne la rammul, fokk moo naan la tamit ki ngay ramm diw lay doon, fokk it moo naan la ki ngay ramm faaw day am lu baax lu mu def. Ku deful lu baax, ki nga xam ne doo deful lenn lu baax, mënees su koo ramm. Fokk kon ki ngay ramm kon day am lu baax, am lu bon, ñu nar koo yóbbu nga ramm ko. Alxuraan dana ramm, ndax yonent bi nee na man de am na saar woo xam ne jaaxal na ma, tabaaraka, taxaw na daal layal nit ba yóbbu ko aljanna, ngir na ko daa jàng guddi gi jot. Yonent bi jàng leen Zahrawaani, Baqara, Ali Imran, ndax bu ëllëgee dana ramm. Kon Alxuraan dana ramm, kon jëf ju baax dana ramm, ab yonent dana ramm, kilifa diine wàlli yi tamit dana ramm, kilifa diine di wàlli yi tamit dana ramm. Kon ramm ku koy weddi bokkut ci manhaju ahli sunna wal jamaa, ñuy weddi ramm. Wallahu alam.
Wala li gën a yéeme ci mu jamono mooy sama xarit bu jigéen. Sama xarit bu jigéen mooy la ah da koo takk mu ne tëkku, waaye sama xarit bu jigéen la fa. Déedéet, ji xarit jigéen kenn du xaritoog moom, sëñ bi. Ah, jigéen kenn du xaritoog moom, sëñ bi. Ah, sama xarit bu jigéen bari caaxaan kay, bari caaxaan way. Xarit bu jigéen foo ko teg, foo ko teg, tegu fenn ko tegu, ah, fenn ko tegut. Ah, ay sama soppe la yëpp, dara dara wóoru ci, dara wóoru ci. Waaw, moo jamono ji sëñ bi, Yàlla musal waji sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, partagel ma vidéo bi ba mbokk Ameth Ndiaye yépp jot ci. Dama bëgg ñoom ñëpp ñu jot ci. Boo ko partagé, yal na la Yàlla fayal boppam te dëkkale la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljana yi gën a kawe. Lii nga xam ne mu ngi fi xew barki Dembo Ndiaye, semaine, ñaari semaine yi mu ngi ci mbiru Ameth Ndiaye mii nga xam ne gone la di baayoo, ndax jirim mooy ko baayam dundatut, baayoo mooy ko yaayam dundatut. Mu nekk xale boo xam ne nekk ca daara ja, am ndeyu daara, mu yar ko, yor ko, jëmbale ko ba mu toll fi mu toll. Mu nekk ci course boo xam ne ay fola, Yàlla ubbee fa wërsëgam, wala bëgg faa jaaree boog wërsëgam, boole kook ay nit yu baax. Sénégalais yi defati seen mënin, dimbale ko, dajaleel ko xaalis. Sénégalais nag miin na saa yu seen doom xaalis jotee rek seen jikko yi génn, ñoom ñëpp ñu fëri fëri commencé ba gannaaw. Xale bii nga xam ne mu'min rek la, xamu dara, majeur a gut, nit ñi di ko dajaleel buzz Sénégal. Passé wut semaine wala ñaari semaine, weer boo ko amee, am na ñu fi amoon buzz, ay kii buzz du dara. Gars yi foog ne rek maire ba ko yoroon moom day jaaree tekki xaalis ba ñuy dégg ak terrain yi ñuy dégg, mbokk yi ñëw bëgg koo doomoo, bëgg koo bàyyoo. Contacté naa kenn koo xam ne jege na ci mbir mi, ñu ko xam. Xale bi bañ bëggee jël turam def ko ci këyitu kër gi rek, tur dëggantaanam bi rek, balaa ñu koy am problème la. Loolu jàmm la. Te nga ne dangaa jur doom ji, jël sa doom sànni ca àll ba, keneen jël ko, yaral la ko, yoral la ko ba mu toll fi mu toll. Teraa nga ñëw nga bëgg ko foqati seen loxo, di yebal ay jakarta ñi koy jël se, di yebal ay nit di làqatu man ni koy kidnappé nit. Lii jàmm la. Sénégalais yëpp nañ ci taxaw, nañ taxawee woon ci mbiru Fallou Fall mii ak keneen ka, nañ ci taxawaat. Internet bi ak àddina bi yëpp jot ci. Ñu bàyyi seen tappale yi ak seen caaxaan yi te bàyyi gone gi. Gone gi, boo xoolee photo yii, nga xool ni gone gi xoolee ndaw si, nga xam ni ñoom ñaar seeni xoolante ak seeni rey mbëggeel kese la. Xale bi gis sama yaram dafa daw bi xale bi demee ñu yóbbu ko, jël ko ci Jakarta, ñi ne yóbbu ko ca kër ca papam. Biñ ñëwee, xale bi dafa fexewaat ba làqatu, daw dem lëng yaay ja. Mère bi daanu ci kawam di jooy ne ko: "Man xawma ñi, yow laa xam." Ñu war a am jom.
Waaye bàyyi mbiru xaalis ak wor, wor baaxut, ab jullit du wor. Kii yore na ko ba mu toll fii, su ngeen ko jaajëfalut ngeen may ko jàmmam. Léegi nag la ma leen di proposer mooy terrain bi jox leen ko maire bi, ngeen jël xaalis 500 000 jox ko gone gi. 500 000 ñetti fan mu jeex. Su ko defee bu jeexee danañ sànniwaat xale bi, xale bi dina ñëwaat fekk ci maire bi mu jeex tàkk. Ñoom buñ leen di jox nañ jël 500 000 jox leen. Xaalis du dara, 2 fan mu jeex, mënut dépense dara, nga yàq ci sa dignité. La dignité se trouve dans le cœur de tout un chacun et nul ne peut te l'enlever. Dignité ci xolu nit ku ne am na ci, kenn mënul koo dindil, yaa ko mën di dindil sa bopp. Boo jaayee sa ngor rek amoo ko woon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ab jur dina dem sawara, waaye du fa sax nag ba faaw. Ku am tawxiid rek doo sax sawara. Képp koo xam te nii ndax Yàlla dem yàgg mu wax malaaka yi dem leen sawara ngeen xool ku fa nekk as toq ci laa ilaaha illallaah, képp ku mu nekk ci sa xol ngeen génneel ma ko, indi ma ko àjjana. Ñu dem génne ko indi àjjana. Kon am na xadis boo xam xadis bu bitaaxa lañ koy wax, xadis bu wér ci saxiixay ni, xadis bu bitaaxa nga xam te ni maanaam jaam bi bu demee sawara ba jaaxle dañ koy génne ni ko ndax am na leen lu baax loo def, muy déedéet musuma def lu baax. Yàlla wax malaaka yi jox leen ma carte wala benn carte kayit jox ko mu xool ñu bind ci laa ilaaha illallaah, mu ne ko ah kay lii yaa ko moomoon, daal di koy jël ci laa ilaaha illallaah daal di koy yóbbu aljana. Comme ni nga ko laajee dëgg. Waaw, soxna si laaj kaamil boo xam te ni dafa nekk ci iPad wala téléphone wala yu mel noonu. Boroom xam-xami fiq yi nee nañ ci mujammaul fiq yi Makka nee nañ kaamil yooyu noonu du yor atteb kaamil, ndax boo tojoon biir appareil bi ay fii nga ci fekk waaye doo ci fekk kaamil. Moo tax ñu wax ni kon mën naa dugg ci duus bu fekkee amul son, niki noonu mën nga cee jàng bu fekkee mën nga koo laal, bu fekkee yoroo njàpp mën nga koo laal jàng ci. Ci mazhabu ñi wax ni ma ne mënees naa jàng Alxuraan saa njàpp, ca loolu sax ñëpp wax nañ ko, laal ko saa njàpp la ñu wax, waaye jàng ko moom saa njàpp kenn bañu ko. Am maa nag jàng ko ci laaboo yor janaaba, kooku bu dee ci mazhabu Maalik moom li ñu la may mooy aay yi ngay musloo rek, li ñu la may nga mën koy jàng. Jàng Alxuraan même boo koy doon jàng sax ci zahru xayb. Bu fekkoon loolu la soxna si kon ki mokkal Alxuraan, kon soxna si mokkal Alxuraan gis régalam kon dana am problème, ndax kaamil lañ ci biiram. Kon iPad bi yorul àtteb kaamil Alxuraan.
Képp kuy julli wala képp kuy ay maanaam sëñ bi kay bu dëkk ci ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala, wallahi alladi la ilaha gayruhu laa wax. Li may wax nii maa ngi koy wax ci turu waxambaane yépp. Maanaam nit ki day ñaan, amul fenn fu nit mën a toll ba tax ñu ne mucc na. Te saytaane kim gën a maanaam ciblé gën koo teg bët mooy kuy jéem a jub, ndaw luy jéem a jub, ndaw luy jéem a naan day fonk waxtu julleeg julli juróom, ndaw lu naan maanaam te yonent Yàlla Muhammad jàngal na ko ku ci mën a takk soxna takkal soxna, ku ko ci mënul dangalam woo wuuru tëg ko wuuru, loolu daa wóor, loolu wóor, loolu wóor. Takkil soxna loolu wañuwul dara, soo ko mënee laa wax, maanaam soo ko mënee buñ la ko jàpp na lay takkil soxna, soo ko mënul del woor. Muhammad la ko digal sallallahu alayhi wasallam moo la ko digal. Lu tax ngir doo tabbi ci bàkkaar bi, wala yaasu billahi taala. Yàlla nañu Yàlla sa borom musal, Yàlla nañu Yàlla sa borom musal ci ak sun njaboot yi yëpp rek. Yàlla na Yàlla musal leen ci bàkkaarum jaaro. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.